ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 12 fan ci weeru Tabaski ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 fan ci weeru juillet ci atum 2001. 12 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu moom ajuma mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayru yawmin talaat fihi samsu yawmul jumaa. Bis bi gën ci bis yi jant di fenk mooy bisub àjjuma. Fiihi xalaqallahu aadam, ci la sunu borom bind sunu maam Aadam. Wa fiihi udxilal janna, ci la ko tàbbal ajjana. Wa fiihi uxraja minha, ci la ko génnee ci ajjana. Wala taqumu saatu illa fi yawmil jumaa, te it bis penc du taxaw lu dul ci bisub àjjuma. Xadis bi Muslim moo ko nettali.
مد سلامك بخير.